Yow mi gëm Limaamu te gëm Seydi Roowalaay, dellu gëm Seydina Mandione, ku ko gëm mucc min.
Bilaay walaay, Seydina Mandione ku ko gëm mucc min.
Am yoona baax, Seydina Mandione ku ko gëm mucc min.
Bilaay walaay, Seydina Mandione ku ko gëm mucc min
Ala gëm mucc min.
Bilaay walaay, Seydina Mandione ku ko gëm.
Mbokk yi, mu ngi noonu seen émission Ëttu Diine ji, ñu koy amal àjjuma jot, niñ leen ko waxee bi ñuy ubbi. Tey jii nag, ku nekk xam na ni ñu ngi jëm ci bisu ku tedd, bisu ko nga xamante ne ku bàyyi woon doomu aadama xel la, ku bàyyi woon jaamu Yàlla yi xel la, ku bàyyi woon liggéeyu maamam Seydina Limaamu xel la, ku bàyyi woon liggéeyu baayam yi ko wuutoon Seydina Limaamu xel la. Muy kan? Muy Seydina Maam Alassane Laay bu suñu maam Seydina Mandione Laay. Wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene waxtaanee maam Alassane. Bu dul woon juddu bi sax, jikko ji may na ko ñu toog ci télé bi waxtaanee Seydina Maam Alassane Laay. Tey ji ñu fas yéene ko séq lenn ci njabootam, muy Ibba Laay, mu nekk koo nga xamante ne dëgg Yàlla di Serigne Ibba Faye Laay, nekk koo nga xamante ni kenn la moom it ci kër maamam, kenn la ci kër baayam, mu nekk jàmbaari lislaam joo nga xamante ni luy fédéré rek lay def, luy boole jullit yépp ñu doon benn lay def. Nga xamante ni saa yu ñaan gi ñëwee, dañ ko daan séq ak moom ba keroog ñuy ñaan, mu doog a dem tànt ba ñu séq ak moom biir këram. Tey ji ñu dalal ko fii ci télé bi. Ku nekk xam na ni Sénégal dafa am mbas mu fi am, laajul yenn daje yi. Moo tax na ñu ni ku tey ni Seydina Maam Alassane Laay, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Bu bésam ñëwee, nit ñi war nañ ko fàttaliku, war nañoo waxtaane Maam Raan ba ñëpp xam lan la Maam Raan représenté woon ci Sénégal ak ci àdduna bi, ñu mën a xam kan mooy Maam Raan. Moo tax tey ñu dalal fi kenn ci njabootam nga xamante ni ku jige woon wuy juróom la, ku daan waxtaan ak wuy juróom la, ku wuy juróom daan bàyyiloo xel àdduna la, ku wuy juróom daan bàyyiloo xel àllaaxira, muy Serigne Ibba Faye Laay. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan. Serigne bi, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokku téléspectateurs yi ñuy seetaan.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani arrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-sirata al-mustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayri al-maghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar ci bés bu màgg bu tedd bi nga xamante ne ci lañu nekk ngir waajal ñaanuk Seydina Maam Alassane. Di jiital ci nuyoo bi xalifatul aam Chérif Abdullah Ibnu Seydina Isa Ruhullahi, ayyadahu llahu wa nasarahu wa ataa allahu baqaahu amaama almuslimina jamian.
Amin.
Di nuyu mbokki ahlulaay yépp, di nuyu rakkam yu tedd yi nga xamante ne ñoo topp ci ginnaaw xalifa bi. Su ma ci tuddee suñu wayjur Muhammadul Muxtaar Ibnu Seydina Mandione, tudd naa rakkam yi topp ci ñoom yépp ak njabootu Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu waa télé bi, di nuyu njaboot giñ fi fekk yépp, di nuyu Yoof gépp, di nuyu dëkki Laayeen yépp, di nuyu Sénégal. Di ñaan Yàlla sunu jotaay bii tey Yàlla na nekk jotaayu yërmande.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na nekk jotaay boo xam ne jotaayu barke la.
Amiin, amiin.
Lépp luñ fi waxtaanee, Yàlla na ko Yàlla fulal.
Amiin, amiin.
Te mu nekk loo xamante ne lu nuy jariñ la. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Sang bi Laay Maxtaar, Yàlla na la Yàlla dégg. Bu la déggee ci barke bisu kii ñu jëm di Seydina Maam Alassane Laay, Yàlla na ci Yàlla dëgg feebar bi jóge fi, Yàlla indi fi naataange ci barkeent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, mu ngi noonu seen émission Ëttu Diine ji. Képp ku bëgg participer ci biir émission bi nag, numéro boobu nga xamante ni mu ngi ci suufu écran bi, bu ngeen ci wootee rek, incha Allah di nga participer ci biir émission bi, muy 77 717 23 59, 77 717 23 59. Ñu fas yéene waxtaane suñu maam ju tedd jooju, Seydina Maam Alassane Laay. Sang bi, tey ji su ma ne loon kan mooy Maam Alassane Laay, loo may wax?
Ah, loolu soo ma ko laajee dinaa ci sawar a tontu, ndax du ma ne xam naa léppam, waaye am na lu ma xam ci moom. Boo ma nee kan mooy Seydina Maam Alassane, dinaa la tontu ne la ku ragal Yàlla la woon.
Subhanahu wa taala.
Ku jaamu Yàlla la woon.
Subhanahu wa
Ku sange boppam la woon, ku bëggoon Seydina Limaamu la, ku ko gëmoon la it, ku gëmoon Seydina Isa Ruhullahi la. Da ngay xam ni Maam Alassane, tabaarakallaahu, ginnaaw juddu bi ko Yàlla defal.
Mu jóge ci mbokk lébu gi nga xam ne ci la Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam gane àddina. Mooy setu Baay Laay boo xam ni daanaka doomi Seydina Limaamu yëpp kenn ku ci nekk am na ak yow geneelu mbokk goo xam ne bokkul ak Seydina Limaamu. Waaye juddu yooyu ak cër yooyu yëpp daf ko dëxëñoon, jël taqwallahi teg ko ci kawam, jiital àddinaam ci lépp teg ko ci taqwallahi. Kon su ma la koy résumé, dama laan la maam Alassane Laay nit ku ragaloon Yàlla Te loolu lu ñu dund ak moom la.
subhanahu wa taala.
Li ma la ciy jox exemple bu ndaw, bi ñuy nekk tout tànk dañu nekkoon ci daara yi Seydil Hadji Malick gii ci Yoff, ñu koy wax école Malick si, di fa jàng. Ba ñu jàngee ba wàcc jot, ñu wàcc ñëw taxaw ci arrêt car bi, for fa 800 francs CFA, ay pièces. Mu mel ni dafa am ku toogoon mu rot ci poosam. Bi nu ko indee ci kër gi mu yëg ko, daf nu woo ba nu ñëw, mu ne nu foo ko jële? Ma wax ko, mu ne nanga ko fekke woon mu tege, demal nga delloo ko noonu, ndaxte diggante bi nga ko fa jëlee ba indi ko fii am na yaakaari jaam jootas, ndax boroom amaana làmba na dajul mu daw di ko seeti fekk nga toxal ko, te loolu bokkul ci ragal Yàlla. Kooku bokk na ci darsi yim ñu njëkk a jàngal ci taqwa, ci ragal Yàlla. Xamal ñu ne ñu Yàlla mu ngi ci bërëb yépp, te jullit mënoo nekk jullit lu dul da nga ragal sa borom. Moo lay taxa bañ a def lu ñaaw, mooy taxit nga nekk ci li la Yàlla digal. Moom slogan wu taqwa lu mu dëkkoo woon la, te loolu Seydina Isaa moo ko jëmbat ci xolam. Tabaarakallah.
Macha Allah, loolu leer na. Ragal Yàlla mooy base bi nga xamante ni ci la nit di jaar, muy escalier bu jafe ndëkk, muy escalier boo nga xamante ni bari na ko échoué ci àdduna. Escalier ragal Yàlla moo tax ca nga jaar échoué. Waaye ñu gis ni Seydina Maam Alassane Laye bu bàyyoon xel borom bi subhanahu wa taala la, ba jaam yi nga xamante ni Yàlla boole woon na ko maamam, jamono ji mu fi nekkee ñëpp xam nañ ni maam Alassane ci véranda bi la daan toog.
Wallaahi.
Daawul dem fenn, génn jaam Yàlla yi ku ñëw gis ko. Lan moo waral ci jamonoom moom maam Seydina Maam Alassane Laye bu nekkoon nitu Yàlla boo nga xamante ni nii ku wàccee boppam la ba xam ni ni ma koy waxee jaam la, mu doomu aadama mënut a ëpp jaam, ba ñuy ñëw ci moom ngir yaakaar, moo xam ci wàllu ñaan la wala lu mu yëkkati di leen jox, heure bu ñuy ñëw fekk ko mu disponible. Lu waral loolu?
Loolu yëpp tabaarakallahu day dellu ci taqwa bi ma la waxoon. Dafa am benn anecdote boo xam ne foog ma nettali la ko. Dafa am góoru Yàlla bu baax bu mës a seet si Seydina Maam Alassane ci Cambérène, jóge Mbuur. Bi mu ñëwee mu nuyu sang bi, saafonteeg moom, daal di ko xamal ni ko man kat damay jaam boo xam ne dama laa yaakaar gannaaw Yàlla, dama xëyee sama kër ci ay xat-xat, ma ñëw ne gannaaw Yàlla yow laa yaakaar. Sang bi ne ko ay la yéwén, tabaarakallahu, dalal ko ni ko toogal xaar Yàlla, bu Yàlla ñëwee rek tabaarakallahu nga moom lépp. Góor gi toog fa daanaka ba julli géewe paase, xéewal dugg siwul ci kër gi. Bi nga xamee ne vers 11 heures jàpp minuit mu ngi waaj a jot, sëñ bi toogaay bi yàgg ci moom, ma ñëw ne ko pap, dama bëggoon nga fatu nga noppala ko. Mu ni ma jaam Yàlla ba de maa ko waxoon mu xaar Yàlla, te su ma fatoo dinaa tas yaakaaram, te bëgguma tas yaakaari jaam. Noonu mu daal di yëkkati loxoom tàllal ko, woo maamam Seydina Limaam. Matul 2 minutes li ma lay wax, ay à peu près 5, 10 minutes, benn taalibe Laayeen bu ñuy wax Taala Jaañ dal di dugg si kër gi, jóge Gabon, jóge aéroport, wàcc aéroport rek jubal Cambérène. Bi mu ñëwee ma gàttandu ko, ñu nuyoo, ma ne ko si yow de am nga san, ndax sëñ baa ngi doon waatu fatu. Mu nuyoonteeg moom, ñu jàmm sant. Taala yëkkati benn enveloppe bu kaki jox ko ko, ne ko kii dey addiyey taalibe ya nekk ca Gabon ñoo la ko jox, waaye leneen beneen enveloppe bi ci topp kooku asaka la, man maa la ko jox. Mu daal di ko ñaanal, Taala yeewee ko, mu daal ne ma wool ma góor gi, ma woo góor gi, mu dajale ñaari enveloppe yëpp jox ko, daal di ko ñaanal te ne ko baal ma àq de, jéggal ma de, baal ma àq. Xoolal boobu xeetu ragal Yàlla. Bi góor gi demee ba ca ëllëg sa mu ñëwaat. Bi mu ñëwee mu nuyu sëñ bi naka xàmmee nga ma, li may wax nii am na njaboot gi ñu ko fekke, buñ ko dégloo dinañ xam ne xissa bu wér la te Cambérène gii la xewe. Góor gi ne ko ah, Dafa mel ni yaa fi ñëwoon démb de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ah, mbaa li ma la jox dafa fajul sa soxla? Maa ngi siy jéggalu de. Góor gi ne ko déedéet sëriñ bi, du loolu de. Mu ne ko lan la? Mu ni ko man duma miskin, duma faqiir, ñàkkuma. Damaa yoroon asaka joo xam ne dama doon seet ku ragal Yàlla ngir ma mën ko teg ci loxoom ngir mu distribuer ma ko ñi ko yelloo, ñi ko moom. Ma am ku ma ci waxtaanal mu junj ma la, ma ne nag dinaa nattu sa taqwa, sa ragal Yàlla fu mu toll. Moo tax ma dikkee la ci melokaanu miskin. Daa di ne ko conteneur camion 16 21 yu gudd yooyu mu ngi gaare ci buntu dëkk bi. Maa ngi ci def ceeb boo xam ne toll na ci presque 30 tonnes. Lii 19 millions la yoo xam ne sama asakay alal la ju ma natt génne ko. Oto bii nag Mercedes la, maa ko jënd ci sama alal, caabi jaa ngi, jox naa la ko addiyey Rasulullah. Li ma doon wër ci góoru Yàlla gu ragal Yàlla gis naa ko ci yow, ci perong boobu la ko fekk. Kon da ngay gis ne maam Alassane, Seydina Isa ak Seydina Mandione dañ ko seqoon ak Seydina Ababacar. Ñu yar ko ci anam boo xamante ni dañoo teel a dugal ci xolam ragal Yàlla, teel ko jàngal aussi loo xamante ne mooy cofeelu doom aadama. Ndax wax na ba tàyyi ne Seydina Isa moo ko daan wax ne que maam Alassane, Ngor ba tubaab jalaaw loo fi def mu gënd la ko, maanaam loo fi def mu siiw. Kon yow waroo fi def lu dul lu baax. Ñoom xamoon nañ ni bu seen mission matin ñu dem, ñi leen di wuutu fokk ñu préparer leen. Moo tax ñu préparé woon maam Alassane ci anam boo xamante ne jamono bi muy dajeel day nekk jamono bu yëngu, waaye moom day nekk ku dal. Lu àddina yëngu-yëngu bu yegsee ci kanamam mu rek la.
Macha Allah.
Maa ngi nettali sànq rek ay mbokki taalibe yu ñëwoon di du siyaar bi ñu jullee tàkkusaan ba pare. Xew-xew bu amoon ci aéroport bi diggante gendarmerie, police ak douane, mu indi woon jafe-jafe bu mett ba kilifay état bi yëpp dugg ci. Waaye bi mu ko yëgee daf leen a woolu ñu ñëw toog ci diir bu gàtt, mu lijjanti ko ci saalu bii ci Yoof, jubaale leen lépp juboo, ñu dellu ci jàmm. Loolu bokkoon na ci daraja yi nga xam ne moom la ko Yàlla mayoon. Mu nekkoon nag koo xamante ne ku bëggoon xam-xam la, ku teel a xam-xam-xam la, ku sàkku xam-xam la. Maam Alassane géej la woon ci xam-xam. Loo mës a indi ci téere di ko ko wan, dana la tëjal téere bi ma wax la li nekk ci biir.
Allahu akbar.
Miraaran andil naa ko téere bu ñuy wax yasalunaka ani diini, yasalunaka fi diini wal xayaat, mu nekk 18 ajza. Bi ma ko indee, jële ko Qaahira indi ko di ko ci wax, mu ne ma tëjal téere yi ma wax la li nekk ci biir lépp.
Allahu akbar.
Mu ne ma bokkuma ci ñi nga xam ne dañuy toog ci télé ak rajo di wane xam-xam, waaye amul benn xam-xam bu nekk ci téere bu ma ump. Ndegam barsax moo ma umpul, xam-xamu téere mënumaa ump Ibrahima. Ma ne ko dëgg la Alassane.
Macha Allah.
Bi ma tëjee mu daal di ma jàngal muqaddima bi. Mu jàng muqaddima bi nekk ci yasalunaka fi diini wal xayaa ba mu jeex, mu ne ma ubbil, ma ubbi, mu ne ma jàngal, ma jàng, mu nekk même chose.
Mu nekk même chose, macha Allah.
Fa tabaarakallah.
Macha Allah, dëgg la, dëgg la. Loolu mu nekk loo xamante ni loolu la ñuy doyee sang. Te am na ñoo xamante ni Yàlla moo leen di jàngalal boppam. Am na loo xam-xam yoo xamante ni du ci téere la nga koy xamee.
Wallaahi.
Yàlla borom bi subhaanahu wa taala moo lay jàngalal boppam. Kon moom ca ñi Yàlla jàngalal boppam ca la bokk. Yàlla nañ ko muurloo ñun ñii.
Amiin.
Ñu gis ni tamit li nga ko waxee, ku bëggoon xam-xam la. Ku bàyyi woon xam-xam la moom maam Alassane. Te alxuraan nekk balance bi nga xamante ne ci la ñuy nettee di jullit bi. Te moom digganteem ak alxuraan, lan la doon jëflante ak alxuraan?
Laaj nga ma lu ma neex. Gis nga man danga may may sax ma jàng benn aaya bu ndaw.
Bismillah.
Ci biir suuratu Yaasin.
Bismillah.
Ndax daf ko bëggoon ci xolam.
Bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim. Sirata الضالين. آمين. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين. اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردنا الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل أدخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. صدق الله العظيم. Oustaz, gis nga aaya bii ma jàng bi tajwid, Maam Alassane buñ daan nekk Sali Ngapparu kër maître Boukounta Diallo, lii la daan jàng te da koy tajwid. Day tàmbalee ci suuratu Yaasin ca Yaasin wal quraanil hakim, waaye bu agsiwaan fii dana ko baamu 17 yoon, 17. Bés ma laaj ko, mu ne Sénégal du ñu xam mukk sama jëmm ak ki ma doon, ba koroog ma dem ñu toog di ma fàttaliku, ma toog ca barsax naan yaa layta qawmi yaalamuuna bima gaffarani rabbi wa jaalani min almukramina. Mu ne ma xam ngaa ñan ñooy almukramin? Mu ne ma Seydina Limaamu mooy Seydul akramin. Mu ne ma bu alaaxiraa day toog nii ma toog nii. Moo tax bi mu ñu woowee nañu dem leen jàmmalaay jàngal ma suuratu Yaasin bi tajwid ca escalier ba jëm penku ca ñaareel ba ca baabu Jibril, sama bopp foofu lay tolloo, ca laa xam ne jaalahu llahu min almukramin.
Wallahi ja'alahu llahu min almukramin, wallahi wallahi.
Waaw, fa tabarakallahu, mu bëggoon alxuraan nag, mu jaraloon ko lu nekk. Ku mës a ñëw ne ko dama bëgg a ubbi daara alxuraan, loo ko laaj mu jox la ko. Dalil ala zalik, sayyidatuna Mariama Ñas mii ci Patte d'Oie, bi mu ko seetsee ne ko dafa bëgg ubbi école di fa jàngale alxuraan ak diine, pàkk bi moo ko ut ci nguuru Sénégal ba ñu jox ko ko, mu jox ko Seydina Mariama Ñas, defal ko ko hadiya, yëkkati alal ju bari jox ko ko. Képp koo xam ne nekkoon na kër Maam Alassane, bi école bi ubbee ci xale yi fa lañ jànge ba jeexal, mësuñoo fay dërëm. Bi mu nelawee, Seydina Mariama ñëw na fi ànd ak xale yow ndaw, xale yoo xam ne kenn amu ci bàkkaar, ñu wàcc 313 kaamil alxuraan fii ci përëwoo bi, ñaanal ko Maam Alassane Laay. Bari na daara yoo xam ne ci Kokki, Fass Touré ak yeneen dëkk yu bari yoo xam ne loxoom daf fa daan yegg bu baax a baax a baax. Nekkul woon nag koo xam ne bu jëfee siiwal ko, waaye ku daan jëf ci alxuraan la. Ba moo taxoon doom bu mu am mu jur la, wala sët bu mu yor, wala doomu jàmbur buñ ko dénk, day bëgg nga mokkal alxuraan. Man mii su ma ko bëggaan a nax, bëgg lekk xaalisam, damay xëy suba rek ñëw toog, boo ko nuyoo ba pare rek jël sama kaamil commencé jàng alxuraan. Tuuti rek nga gis ko muy dënnu, nga xam ne xol baa ngi yëg li ngay jàng. Da ngay jékki-jékki rek gis muy yulli poosé di la sànni, di bëgg lool. Jibril am na sëtam bu ñuy wax Baye Jibilaay, Bi mu koy jox góor gi Ismaïla Mbeng pour mu def ci moom alxuraan, booba Jibi amagul 3 at. Mu ne ko kii damaa bëgg mu nekk xaafizul quran. Man bi may yóbbu may jàngi daf ne ma damaa bëgg nga nekk xaafizul quran. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Bari na tey fii ñoo xamante ne tabaarakallahu Yàlla dimbali na leen ñu xam dara ci diine ak alxuraan, moo ko liggéey, moo leen ci jàppale. Moom nag ku daan jàng alxuraan la woon.
Moom Maam Raan.
Ku ko daan jàng la. Daan na durus lu bari alxuraan, surtout fajar. Maam Raan bariwul woon nelaw. Su fatoo bu tëddee tuuti rek day jóg yeeslu, commencé naafila. Dem na ba nga xam ne mënatul sax taxaw naafila, waaye day toog wéeru di naafila, di naafila ba guddi gi xaaj, mu jël ay dog di ko def balaa fajar mu génne kaamil bi teg ko. Jàngee ba kaamil bi jeex, fajar gi dugg mu julli fajar, julli suba, dallu tuuti, 9h30, 10 heures, lu mu sori sori sori, yenn saay sax 8 heures fekk na ko mu solu toog di xaar jaam Yàlla.
Maa la ko wax wallahi ci véranda.
Ngir lan? Ngir faj aajay doom jaam Yàlla yi.
Dëgg la.
Musta nëbbu kenn.
Wallahi ndeysaan.
Mu nekk nag sang, dëgg dëggi sang, li tax ñuy wax sang. Kiraama bu ne def nag. Ba muy dem Makka, yaa mi kolle nettali na ko, Bay Goote nettali na ko, Imaam Saxir nettali na ko, Alaaji Maada Sekk nettali na ko. La fa xew yépp di sa nijaay ci ay kiraama yum fa def, la ko fa shérif yi seedeel, xamal leen ni kii sëtu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yooyu yëpp taxut woon mu gonflé wu.
Gonflé wu, wallaay.
Moom lu ñëw rek mu ngay gis Seydina Limaamu ci kanamam. Moo taxoon mu nekk sët bi nga xam ne Yàlla may na ko mu am sañ-sañu ubbi Seydina Limaamu.
Allahu akbar.
Xam nga ku toll ni Baay Laay génn àddina, ba muy génn àddina Maam Alsaan ganeegul àddina. Maam Alsaan dem na ba nga xam ni mooy soppi, mooy solalaat Baay Laay càngaay lu bees.
Allahu akbar.
Loolu tabaarakallaahu, ku liggéeyalul Yàlla, ku eggul ci boroomam fenn fi mënu koo am.
Ko am.
Ba tax na sunu boroom daan na ko ilham lu bari luy xew ci àddina.
Dëgg la.
Barke démb dama demoon Mauritanie. Te maa ngi fay waaj a delluwaat insha Allahu ak délégation bu mag boo xam ni fii lañu war a jóge ci kër gi, président Mauritanie moo ñuy invité pour ñu dem fa.
Incha Allah.
Xam nga lu tax? Dañu waa Mauritanie dañu dajaloo, ñu ne il faut ñu njukkal ku ñuy wax Seydina Maam Alassane Laye. Ñu ne lu tax? Ñu ne moom mooy kilifa diine boo xam ni 1988 bi événement Sénégal Mauritanie amee, taxawu gi mu taxawu askanu Mauritanie ci seen alal ak doxalin ba mu ca doxal ak na mu récupérer alal ya ñu yoroon ak seen boutique ya ak seen yépp, loolu gouvernement Mauritanie toll na tey foo xam ne fokk mu delloo ku mel noonu njukkal.
Wallaay, wallaay ndeysaan.
Ñu ne am na ñaari xalif yoo xam ne ci Sénégal seen taxawaay ci jamono boobu ni mu mel jéggi na dayo ba ñu bind leen ci archive nationale. Léegi nag ñu ne il faut ñu décorer leen, comme nag nekkatuñ fi, dañuy jël seen njaboot ñu invité. Loolu moo taxoon ma ànd ak ambassadeur u Mauritanie, ñu dem Mauritanie gis njaboot gi, waxtaan ak ñoom. Ba ma demee maa nga fa fekk photom bu rëy bu nu defar, dugal ko ca bureau ya, taf ka fa, bind ci moom loo xam ne bi ma ko liiree jooy naa, sama yaram daw.
Ndeysaan.
Te tey nekkatu fi, waaye xoolal jooju jëf ju tedd mu jëfal ko réewam, jëfal ko Sénégal.
Wallaay ndeysaan.
Abdou Diouf bi muy nekk président, Yàlla jubale woon na ko lool ak moom, mu nekk doomam. Bi nga xamee ne bëgg na lancer pour xale yi jigéen yi dem ci école yi di jàngi, kër yi diine yu bare gàntal ko. Bi mu ñëwee ci moom, mu ne ko dinaa la jàppale ba ñépp dem jàngi ci école yi. Mu ni ko mbir mi de dama koy defar, waaye Fatick lay amee. Mu ne ko dinaa jóge Yoff solu kaalawu kaala Seydina Limaamu ànd ak yow ba Fatick. Mu dem, président toog, mu toog nii ci wetam, àddina yépp toog, mu jël kàddu ñaan, joxe ndigal, président wax. Loolu yépp œuvre na ko ci jàng ak diine ak alquranul karim. Kon Maam Alassane ku bëggoon alquran la.
Bëggoon alxuraan.
Foo ko mës a fekk mu toog, da ngay gis alquran ci wetam.
Dëgg la.
Suba ba ngoon it lépp lu muy bind alquran lay doon. Amul aaya alquran bu nekk ci alquran boo xam ne daawu ko jëfandikoo faj ci aajo doomu aadama.
Macha Allah.
Mës naa toog am benn nit bu paralysé bu ko seet, mu jël benn aaya bu ñu awa man kaana mayitan fa axyaynaahu wa jaalnaa lahu nnuura yamshi bihi fi nnaasi kaman mislihi fi zulumaat laysa laha bi xaarij illa ala Allahi tusiru l umur.
Mu sukkandiku ci rek def li muy def, def ko ko, bind ko, diw ko ko rek, waa ji jóg toog. Ma ne ko waaw, sang bu tedd bi, ah, li gàtt na di te gaaw. Mu ne min alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fi hudan lil muttaqin ila min al jinnati wan naas. Lépp lu ci aaya bu ci nekk, mbóot ma ca ne Yàlla xamal na ma lu ma ci bëgg ma jëfandikoo ko faje ko jaami aaje.
Macha Allah.
Alhaaji Baay Kebe radiyallahu taala anhu, imam Baay Kebe bu Cambérène, bés boobu fekk na ko. De passage maa ngi nuyu doomam ju baax jooju di maam Ablaye Kebe, nga xam ni bu mësaan ñaanu maam raan mësaan a ñëw mooy nekk Italie di ko taxaw, tey ñaanal Yàlla dolli ko jàmm ak salaam, may ko wér. Baayam koroog fa la ko fekk, mu doon xaafizul Quran. Baay Kebe ñépp xamoon nañ lool. Mu ne ko maam Alassane, mu ne ko laay, mu ne ko giñ naa ko ci Limaamul Mahdi yu xam-xam bi nga am, bu ma ko Yàlla mayoon heure bi ay centaine yi centaine de milliards laa yor. Mu ne ko tontu ko ne ko ah, alal jooju de fii rek lay yem, milliards yi yee ñu bàyyi lay dencal moo dàqale.
Wallaay ndeysaan, wallaay ndeysaan.
Da ngay gis ne kon jamono bu ne rek ak lu mën a ñëw, moom ragal Yàlla googu ñu ko mooñaale woon da ko ciy feeñal, da koy nangu dogalu Yàlla ci loolu. Ku bëggoon alxuraan la, ku bëggoon diine la.
Macha Allah, mu ngi noonu. Bëggoon alxuraan la, ku bëggoon diine la, moom Seydina Maam Alassane Laye. Ku ñu jàngee ci rek ni ñun Sénégal am nañu ay référence. Këru diine boo ci dugg rek, buñ la waxee mag ña lañ daan jëfandikoo rek, di nga xam ne ñun am na loo xamante ne mooy suñuy œuvre te moom la ñu téye, moom la ñu war a téye. Am na leen loo xamante ne bokkul ci Sénégal, bu ñu ko nangu. Suñu mag ñi ñu Yàlla booleel am nañ ay vertu yoo xamante ni bàyyi nañ ko fi. Kon ngala ñun ñi nga xamante ni ñoo dese flambeau bi, bu ñu téye flambeau bi muy daan, nañu xool ci mag ñi niñ daan dunde, nañ daan jëfe, ñu continuer di ko jëfe. Mu ngi noonu mbokk yi, képp ku bëgg a participer ci émission bi rek mën ngaa woote ci 77 717 23 59. Waaye bu suñu élément pare rek, waa régie ñu indi ñu benn élément ñu seetaan ko, doog a dellu siwaat ci biir waxtaan yi. Bisimilah régie, bu élément bi pare rek.
Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadi lawla an hadana Allah. Ñu ngi tàmbalee ci turu borom bi Allahu subhanahu wa taala, di faskeene ubbi suñuy kàddu di julli ci yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam awalan wa axiran, ak mboolem njabootam nga ak saxaabaam ya, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla suñu borom dolli ko xéewal ak barkeeg mucc ak muccale, moo ki ñooñu ak i saxaabaam ya mboole seen. Gannaaw loolu ñu ciy teg suñu xalifatul muslimin Seydina Baay Abdullahi ibnu Ruwala Isa alayhi salaam, ibnu Seydina Imaamillahi Almahdi alayhi salaatu wasalaam, ak mboolem njabootu Seydina Limaamullahi alayhi salaam ki ci kaw suuf gépp, di ay rakkam ak mboolem njaboot ki, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak kuréelu ahlulaay gi yépp, di leen nuyu, di leen ziyaar, di ko wàccee ci mboolem jullit Yàlla yépp, rawatina ndëkk Yoff Mbollo TV, nga xam ne suñu benn rakk jàmm Yàlla bu baax rek di El Hadji Ndiagay Sa Mbaay Sëy moo ñu defal daal mention spéciale, nañu daal sëtëb Ali Mbaay ak Demba Mbaay, dañu bëggoon daal nga sànni rek ñetti kàddu ci jaam Yàlla boo xam ne wax ci moom mu ngi mel ni rek ñu ne la demal ci géej nga tànka ak sa loxo ñëw may ma ma naan. Ndax njaga lii mu ñu sas mooy demal ci géej nga tànqa ak sa loxo ñëw may ma ma naan. Kon boog mu nekk loo xam ne bett na, waaye lu difficile it, ndax wax ci Seydina Limaamu Laay alayhi salaam ak waa këram, loolu jafeñ na lool, lu jafeñ la lool, ndax nëbbab Yàlla umpa nëb jaam, te Seydina Limaamu Laay alayhi salaam ak waa këram ay nëbba lañu, comme ni nga xam ne dégg nañu ko noonu mag ñi wax ko, te moom it mu waxal ko boppam moom sallallahu alayhi wa sallam ne damay gan gunu séenoo bunta kër, ma jaar sa poot ba, Limaamu yaa bett réew mi. Kon kooku ku mel ni moom ak li mu jaboote, Wax ci moom lu jafeñ lay doon. Li ñuy sant Yàlla ndek mooy gëm gi nga xam ne Yàlla dogal nañu gëm ko moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax dogalab Yàlla la. Comme Yàlla dogal nañu gëm dogal bi, ñu ngi koy sant Yàlla. Di ziar mbooleem njabootu Seydina Maam Alassane Laye gépp, ka sa jiitu ba ci ki gën a doon xale, doom ak sët. Di ziar ñépp, di leen ndokkale ci bés bi nga xamante ne moo di bésab Seydina Maam Alassane, mu suñu maam Seyna Mandione, mu suñu maam Seydina Limaamu Laay alayhi salaatu wassalaam. Di ci beral nuyoo nag suñu péete, suñu sanga ci njabootu Seydina Maam Alassane, muy Chérif Iba Faye Laay Thiaw Ibnu Seydina Maam Alassane, di suñu xarit, suñu soppe, suñu péete, suñu sanga. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na suñu borom ba yàggal taxawaayam ci ay baayam ak i maamam. Li nga xam ne nag moom lañ ñu laaj, nekk na laaj bu jafeñ, muy wax ci Seydina Maam Alassane, ndax ñun xale lañu, fekkew ñu dara ci Maam Alassane. Ndax boo génnee lu tolloog 20 at bi mu ñu wanee ginnaaw ak léegi ci suñuy at, defe naa ne la ñuy dese genn wàll lay doon guteeg tuuti. Kon dégg rek ay waxam lañu def, te waxi Maam Alassane defe naa àddina gépp dégg nañu ko, ndax waaraate wu sell, wax ju sell joo xam ne lépp Alxuraan ak sunna la rek mooy woon dundam. Boo masaana wax loo xam ne siiw na, àddina gépp dégg nañu ko, mooy Maam Alassane bàyyil nangam, Maam Alassane moytul nangam, Maam Alassane defal nangam, te lépp nekk Alxuraan ak sunna, te sunna si mooy li maamam sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Bëggoon rek ñu nekk ay laayeen. Seydina Maam Alassane waxam jëpp ci dundam mooy pour ñu nekk ay vrai taalibe laayeen, ndax vrai taalibe laayeen mooy vrai jullit. Vrai jullit mooy ku gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toppali fi yonent bi bàyyi, moytu lépp loo xam ne tere na ko ci ponki jaamu Yàlla. Kon boog bu ñu may laaj loo dund ak moom, damay wax rekk benn exemplaire boo xam ne anecdote la. En 2004, loo xam ne dama koy fàttaliku. Muy benn bés dama toog ak sama waajur bu góor, mu ne ma am na bés nga am situation bu metti en 98. Ma ne ko waaw. Mu ne ma 98 am na lu xewoon loo xam ne fàtte nga ko. Ma ne ko fàtte naa ko de. Mu ne ma mooy ban seeti jee Maam Alassane ca Cambérène. Ma àndoon ak sama waajur bu góor ak Pap Maguette Samba bu daagu daan ak Papa Dam Ñinga bu Ngapparu, yal na Yàlla dolli leeram. Keroog ba ñu fekk jee Seydina Maam Alassane Cambérène, ba ñu egsee, te booba ñu nga ak tiis woo xamante ne tiis wi dem na 3 weer ñuy dem ak moom. Waaye bésab keroog ba ñu ko fekkee Cambérène, muy bésab dimanche ci ngoon ñu fekk ko Cambérène, egsi si moom wax ko tiis wi. Dañu ko ko wax dimanche ci ngoon, altine ci suba ñu xëy, altine ci suba tiis wa faju. Te dem nañu ak moom 3 weer, fu ñu xalaat dem nañ fa, lu ñu man def nañu ko, ku ñu xam contacté nañu la pour tiis woowu tegg ko. Waaye ba mu toxee ci noppab Seydina Maam Alassane bésab dimanche tàkkusaan ba set di altine 10 heures le matin, tiis wa tegg ko, Yàlla teggi ko.
Wayjur di Seydina Maam Alassane Laye, di wayjur bu baax, bu tedd, bu ñëpp bëgg, bu Sénégal yëpp bëgg ak monde entier yëpp. Ñu ngi koy waajal ak bépp Lu baax rek ñu ngi ko ciy waaj. Dëgg la kay Laay Mamadou, ndaxte ren moom ku nekk xam na ne àddina dafa am natt bu fi wàcc muy Covid 19, tax na ba ñu bañ bépp mbooloo, te ñun ku ñu xam-xam ne suñuy bés ci mbooloo la woon, muy booloo daje tudda Yàlla guddi ba asamaan set, màggal borom bu tedd bi ak yonentam bi ñu Yàlla jagleel. Ren nag Yàlla def na mbooloo moom du am, moo taxit dina wàññi lu bari ci bés bi, waaye teewul dinañ ci def lépp luñ ci daan def lu baax, wàccee ay kaamir, saraxel ko, ñaanal ko Yàlla dolli ay leeram. Naam mënuñu kaa fay lu baax li mu ñu defal ci diine ji yépp, waaye ñu dawal rek suñu asaka yéene ci bésam bi incha allahu rabbi. Si Seydina Maam Alassane, ah ñun de moo ñu jur, te ci kanam loonam lañu màggee ki mee fi ba mu xëy bàyyi ñu fi. Booba ak léegi Yàlla dogal na mu ngi ci 19 ans ren, waaye lu baax rek lañu xam ci moom. Muy waajur wu tedd, di waajur wu yiw, wu sell, gu gëm Yàlla, gëm maamam xayru xalxulaahi, dëggal ko ba àddina yépp xam ko, wóolu ko ba ñépp xam ko, ak baayam bu tedd ba Seydina Isaa Roowalaahi, ak way juróom wa Seydina Mandione. Xamal ñu ñooñu ñooy ñan, teg ñu ci yoonu diine, yoonu siraatal mustaqim, yoonu njub, yoonu tedd.
Intégralité. Macha allah, bu ko defee wax dëgg Yàlla loolu moo doon li nga xamante ni témoignage yi nga xamante ni benn bi doomam moo ko def, benn bi taalibeem moo ko def. Mu nekkoon mag moo nga xamante ni wax dëgg Yàlla mag mu sell la woon, mag mu bëggoon jaamu Yàlla yi la, mag moo nga xamante ni wax dëgg Yàlla mag mu fegu la woon, ni ko doomam ju tedd ji waxe moom Seydina Maam Alassane. Foo ko fekk rek mu ngi bàyyi xel bëtu Yàlla bi nga xamante ni moo tege ci moom. Élément yooyu nag bu émission bi jeexee incha allah intégralité bi dinañ leen ko tegal lépp, yéen ñëpp ngeen seetaan ko. Kon incha allah ngeen ko bu seen émission jeexee dañ leen tegal intégralité bi lépp ngeen seetaan ko. Bu ko defee ni mu ko waxee rek, kaamil bi nga xamante ne wax nañ dinañ ko ci def incha allah, kaamil bi dina am dimanche bu ñu jullee fajar ba pare incha allah fii ci jàkka ji. Ci samedi bi nag, ëllëg ci samedi bi incha allah bu 22h dese jotee, suñu baay Mouhamadul Amin Laay dina def li nga xamante ni mooy ñaan gi fii ci këram ci télé bi nga xamante ni moo di Layeen TV ak Nuuru Mahdi incha allah. Ku ci karbo kii bi rek incha allah di nga gis waxtaan wi nga xamante ni suñu soppe Mouhamadul Amin dina ko amal di ñaanu maam Alassane Laay. Sëriñ bi, bu ñu dellusee ci sang bi, digganteem ak njabootu Seydina Limaamu bi nga xamante ni ñoom la ko Yàlla boole woon ñu dar ko, noonu la doon dunde ak ñoom seen diggante.
Jërëjëf Oustaz Ndiaga, yal na Yàlla dolli sa ay leer, Yàlla yokk sa xam-xam, yal na la Yàlla jàppale bu baax ci lépp loo nekk yaak télévision bi. Seen taxawaay rafet na, kontaan nañ ci yéen lool, ñu ngi leen di bëggee ak képp ku leen sopp. Yàlla na télé bi yokk, Yàlla na ko Yàlla yokk bu wér ci barke Seydi Maam Alassane. Laaj nga ma lu am solo loo xam ni bëggoon naa cee ñëw bu baax a baax. Damay faral di wax ni gannaaw bàyyi laay ak i doomam, maam Alassane a gën si ku Limaamu am. Laaj ma lu tax. Laaj ma ko.
Lu tax?
Lu tax?
Lu tax sang bi?
Parce que nit su waxee dara lu la jaaxal, da nga ko naan sëñ bi lu tax? Lu sabab loolu nga wax.
Sabab loolu.
Bàyyi laay gën ku Yàlla bind, moo ko wax. Bàyyi laay alayhi salaam a gën lu Yàlla bind. Seydina Isa topp ci di ulul azmi, saaxibul kiram Seydina Mandione, baabul ulum Seydina Aboubacar. Waaye maam Alassane dafa toog ci àddina, toll ci digg dooleem, wéet ak boroomam ci néeg, jaamu Yàlla, xalwa, def xalwa ba xalwa bi mat, mu am lu bari lu ko feeñu ci xalwa bi ak lu mu doon ñaan yépp ñu nangul ko. Moom Seydi Maam Alassane mu ne Yàlla, comme sama ñaan nangu na, man li ma bëggoon yépp defal nga ma, léegi benn soxla laa am. Mu ne ah, mu ne ko damaa bëgg fii ba ba may génn àddina, lépp luy feebar ak jàngoro ak mettit bu nar a dal ku bokk ci Baay Laay, ahlu bayti rasul, teg ma ko man Yàlla, teg ñoom bu ñu feebar.
Bu Baye Seydi Thiaw feebar, bu Serif Abdoulaye feebar, bu Serif Maam Ibrahima Seeni feebar, bu Ousseynou feebar, bu Mouhamadul Muxtaar feebar, bu kenn feebar. Di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan, di ko ñaan ba Yàlla jële fi Maam Ibrahima Seeni, jële fi Mouhamadul Muxtaar, Duudu Maxtaar Laay mu Maam Seydina Isa ak Baye Seydi Thiaw. Mu toog ci xilaaf addina yépp yaakaar mu duggaat tëju xalwa, yeesalaat boppam ci boroomam, ba pare yeesalaat ñaan. Da ko Yàlla nag ba ma koy ñaan dan maa yilifoon, léegi nag maa ilif ñëpp ci kër gi, lépp lu leen nar a dal teg ma ko man Maam Alassane antan naa ko. Bamraan teg ci ne képp ku limaamu jur Yàlla bu mu ko tiim jullee ko suul. Maam Raan nekk na xalifa ba jóge fi musul suul deretu Baay Laay. Ki mu ci suul bi mu ko suulee matul weer wala ñaari weer mu ànd ak moom dem, muy doom ci Baay Seydi Thiaw ñu koy wax Chérif Ousseynou Laay, ñu ki laboon ci géej. Loolu ku baax rek moo ko man.
Dëgg la.
Lu nar a dal say mbokk, Yàlla teg mag, Benn sëriñ du ko ñaan.
Wallaay wallaay. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Sëriñ si dañu ragal feebar, antanuñu feebar. Waaye gis nga mi mu fi jógee rek daanaka ci ngay gis natt yu bari di tasaaroo ci kër gi. Mu bëggoon njabootu Baay Laay nag, bëgg gu wér. Dalil ci loolu mooy xalifatul muslimin bi toog ci Chérif Abdoulaye. Maam Raan toog nañ mu julli ñaan tàllal loxoom ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga jële ma fi Chérif Abdoulaye toog nekk xalifatul muslimin.
Allahu akbar.
Barke alxuraanul karim, man du ma fen, lu ma wax dëgg la.
Wallaay wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan nga jële ma àddina, Chérif Abdoulaye ibnu Roowulaay Isaa toog nekk xalifatul muslimin. Maam Seydee ba ko dénkoon ne ko Abdoulaye koroog ba muy egg ci soroor ba yaa koy téye ba ci soroor.
Allahu akbar.
Mu bëgg Chérif Abdoulaye, balaa ñaanal kenn ñaanal Chérif Abdoulaye, ba ñaan googu moo sax ba tey.
Abdou ne li ma yem man ci Seydi Raan dafa doylu, doylu daa war a doy gor su wóolu Seydi Limaamu. Abdou ne li ma yem man ci Seydi Raan dafa doylu, doylu daa war a doy gor su wóolu Seydi Limaamu. Mooy Seydi Raan bun Seydina Manjoono, Yàlla na kabur Yàlla bégal amino.
Nu mu toogee dafa ñaan koom, dafa toog rek tëju daal di ñaan koom ne Yàlla may ma koom, ndax dama bëgg njabootu Baay Laay am koom, ñu bañ a xiif bañ a mar, ñu dëkk dëkk waay bu baax, am kër yu baax, ami oto, ami étage. Ci xilaafaam ci la koom dugg ci kër Baay Laay, yëf yi commencé di naat, gaa ñi di gis seen bopp ci yëf yi, visa yi taxaw, terrain yi taxaw, bourse yi taxaw, lépp taxaw. Mu ñaan ko boroomam, ñaan ko maam limaam, ni ko maam may ma loo xam ni kuy njabootu limaam bu toogee ci sama urum bi lu mu bëgg Yàlla ma defal ko.
Axlu laay sant leen ngir jëmam ja day faji aajo, xool ko kon di nga gis jëmmi maam ja Seydi Limaamu. Iba fay sa baay maamal saan laay, axlu laay sant leen ngir jëmam ja day faji aajo, xool ko kon di nga gis jëmmi maam ja Seydi Limaamu.
Su musaana gis ku bokk ci Seydina Limaamu di ñëw ci moom, day yëg ci boppam ne Baay Laay mooy ñëw ci moom. Moo xam Chérif Abdullahi la, ayyadahu llahu wa nasaru, moo xam xaritam ba soppeem ba Chérif Ousseynou Ibnu Seydina Isa Ruhullahi. Da ngay gis ni muy jóge fi mu toog ak ni mu mage di leen gàttandu. Du xaar ñoom ñu ñëw sukk foon loxoom, waaye day jóg gàttandu leen, saafonteeg ñoom ci teggin ak yar. Bu nu fóonee loxoom mu rocci bar daal di jël loxoom fóon ngir barkeeloo deretu Limaamu ji nekk ci ñoom.
Dëgg la.
Bu mu nekkee xalif bëggul woon rakkam di toog ci suuf mu di ko tiim. Kenn ku ci ne boo ñëwee day daan la toogal ci kawaay. Ngir lan? Ngir màggal deretu yaa Rasulullahi ji nekk ci ñoom. Mu yëkkati ahlu bayti rasul ca kaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Teral leen, xañ boppam ak njabootam lépp, defal ko ahlu bayt rasul. Dafa jeexoon ci Baay Laay, gëm ko, gëm Seydina Isaa ak Baay Mandione ak Maam Babacar, ba nga xam ni seen deret fu mu leen gis day fàtte boppam, fàtte xalifa gi mu doon, ngir deretu yaa Rasulullaay ji muy gis. Te loolu nag Baay Laay moo ko digaloon, jàngal ñu ko tamit.
Macha Allah.
Ndaxte Baay Laay moo ne inna ahlal janna yatahabun. Su fekkee ne ñun aj njaga, ñun ñooy niti aljana, dañu war a soppante bëgg.
Wallahi ndeysaan.
Ñu ne ko Baay Laay lu tax? Mu ne inna ahlal janna, gaa yi dëkk aljana, yatahabuna, dañoo bëggante.
Dañuy bëggante, wallaay ndeysaan. Wallaay.
Te àddina xam nga lu ci gën a neex mooy mbëggeel.
Mbëggeel dëgg la.
Mba bëggee ni gis nga man bu ma la gisee njaga, buñ dajee ci mbedd bi, ni ma lay nuyoo, cofeel gi ma am ci yow a tax.
Wallaay dëgg, cofeel, wallaay cofeel la, wallaay cofeel du tey, du yàgg na lool.
Te du tey, dafa yàgg. Maanaam cofeel dafa foor.
Dëgg la, dafa foor.
Sa soppe sax boo ko gisee da ngay bég. Gis nga sa noon bu dajeek yow xol bi day tàng, mooy aññaan ma xool kii di la di mer.
Dëgg la, dëgg la,
Kooku da nga koy ñaanal Yàlla raxas xol bi, nuuru laa ilaha illallah, ba dootul bañ.
dëgg la, dëgg la.
Te gis nga Mamran daan na ma wax, mu ne ma Ibrahim, mu ne ma sant Yàlla mu ngi ci bi Yàlla deful ci sa xol kañaan ba doo gis nit ba di ko mere.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Koo gis yaa ngi koy bëgg, yaa ngi koy sopp.
La man atalla bi qalbi salim.
Bi qalbin salim.
Wallahi, wallahi ndeysaan.
Man bokk na ci li ma gën a bëgg ci moom, gën ko roy ci loolu, mooy cofeel gi mu am ci doomi aadama, mooy cofeel gi mu am ci kër Seydina Limaam.
Wallahi, wallahi. Dëgg la.
Man néew na lu may gis deretu Baay Laay nuyu ko te duma ko jox àddiya, ak position boo am ci man.
Est-ce que
Néew na ma dajeeg deretu Baay Laay nuyu ko te duma génne àddiya jox ko, parce que dama jàpp ni mooy Seydina Limaam.
Yéen a bax maam seen maamay Muhammad.
ndeysaan.
Yaa man yuridu jinaani laa yaskuruha. Wayal li maam ak njabootam sang yi na jara way. Wallaahi njin ku ko way te way njaboot ga mu am. Firdawsi moo di sa peey way leen ka moo jara way. Seen maam waajaangi alxaqu laa yaxfa maam Limaamu du maas. Seen maam moo tax ñu bind jinne nit waaja moo jara way. Seen maam a tax ñu sos jahim ak ngaañam yu rëy ya mu yor. Teeroo ko weddikat yay soow di bañ ku ko way. Seen maam a tax ñu sos aljanaak xéewal yu rëy ya nekk sa biir. Teeroo ko way gëm ya bàyyi laay maa ko gëm di ko way. Seen maam dinaa ko way ba ca kaw ngir moo wayam wi du jay. Ku Yàlla way ku ko way yelloo nga fentali way.
Macha Allah.
Sidina Maam Alasaan yiw na moo bari ngor moo kamal ni jant bu fenk.
Wallahi ndeysaan.
Leer ga daama tale yiir ku wóolu Seydi Limaamu.
Wallahi, allahu taala. Macha Allah.
Jaga cofeel googu la Mamran ëmbaloon Yoof.
Bëggoon naa nga ñëw foofu digganteem ak lébu gi tamit, bëggoon naa nga ñëw ci, parce que dégg naa ni Mamran kenn daawul laal lébu, lu ñu mus a joytu bu ko déggee ci noppam, bu dee lu jëm ci Abdou Diouf la dem na ci.
Ak xam nga mukk nguuru Sénégal dañu jël décision ne dañuy toxal dëkk bi ñuy quartier bi ñuy wax Tongoor. Moo tax tey kuy yeewoo Tongoor war ngaa fonk Maam Alassane Laye.
Wallaay ndeysaan.
Waroon nañoo dagg mbedd Tongoor tudde ko fa tur yu bari. Bi nga xam ne nguur gi jël na décision ne dañuy daaneel Tongoor, Maam Alassane Yoof def délégation ñëw wax ko, dafa solu rek génn ànd ak ñoom, dem taxaw ca autoroute ba ca buntu Tongoor, woolu gouverneur mu ñëw, mu ne ko da ngeen di daaneel Tongoor, mu ne ko waaw, mu ne ko da ngeen di jaaral quatre pilaar bi sama kaw, ngeen faat ma ba ma daanu, ngeen jàll door a dugg ci dëkk bi daaneel.
Allahu akbar, allahu akbar,
Ñu fekk booba Concorde, avion boobu ñuy wax Concorde, mooy daw ci piste bi, bu dawee bu décollé day toj kër Yoff. Léegi nag ñu ne dem ba xam ni ni muy wàccee wóoratul ak yi, ñu ne kon il faut ñu toxal Tongoor. Maam Alassane yëkkati loxo bi ne daal di xool avion bi ba mu jóg, mu joxoñ ko ne ko tey ngay mujj naaw tim Tongoor. Ca ëllëg sa la Concorde tàkk ca Londres, ca la daw ci piste ba pneu bi toj, ak verre bu ndaw moo ko toj, taal avion bi, avion bi tàkk.
allahu akbar.
Avion boobu noonu lañ ko wàccee, dawatul. Tongoor a ngi fi nekk ba tey, kenn mësul laal Yoof.
Wallaay tongoor a ngi fi ba dëgg la, dëgg la.
Bëgg Yoof, bëgg mag Yoof. Maam Alassane demoon na ba Yoof bari na mag ñu fi faatu te bokkuñu ci njabootu Baay Laay, maanaam duñu ay laayeen. Maam Alassane ay jóge laayeen dox ba ci seeni kër, waajal leen, defar leen, sang leen, ànd ak ñoom ba biir belelaan. Ñenn ñi mu jullee leen, ñenn ñi mu ànd ak ñoom ba ci biir pax ñaanal leen ci Yàlla.
Macha Allah, foofu lañ jëm si ak yow ci digganteem ak këru diine yi.
Ñu gis ni Serigne Babacar Sy Mansour am na jàng yu mu daan def fii Ngaparou jaay daayiratul kiram, waaye Maam Raan daawu ci yebal kenn.
Moo
daan sol dàllam ñëw toogandoog rakkam ci kaw tribune bi ba jàng yi jeex, Maam Raan delloo këram. Lan moo doon digganteem ak kilifa yi diine am te ni ñu ngi woon ci biir Sénégal?
Mooy li ma la wax, mahabba gi Yàlla defoon ci xolam. Seydina Maam Alassane dafa jaxasoo woon ak nit Yàlla yépp ci réew. Te xam nga gaañi bu ñu tëjoo nekk ci li ñuy nekk, dañuy xamante. Am na fu ñuy daje, bërëb yu ñuy daje, fu ñu fa demee dañ ko fay gis, ñu xam ne kii góoru Yàlla la, am na lu ko Yàlla may. Maam Alassane Yàlla da ko boole woon, daf ko boole d'abord ci mbokku deret ak njabootu Seydil Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Umpale woon ni borom daara ji Serigne Mouhamadul Mansour ndijaay la moo ci maam Alassane. Yaayi Serigne Mansour soxna Astu Seck ak maam soxna Fall Seck mi jur maam Faat Laay Jóob mu jur maam Raan ñoo bokk benn ndey ak benn baay bu leen jur. Ñoom ñaar, maam Amadou Seck jur soxna Fall mu jur maam Faat Laay mu jur maam Alassane. Am Astu Seck jur Serigne Mansour. Aminta moo jur Tuut Silla mu jur maam Babacar mu Seydina Limaamu Laay. Dégg nga, ñu bokk mbaaw, mu jaxasoog ñoom, jaxasoog maam Abdoul Aziz mi fi jóge barke dem le 14 septembre, muy baayam di xaritam, bëgg ko wóolu. Su dugg see Ndakaaru woo Alaaji Mbër Kànj ne ko demal ci maam Raan, ne ko sa baay ñëw na. Maam Raan jóg dugg ci oto dem, wala maam Abdou dugg ci oto ñëw, ñu toog bokk waxtaan. Mu séqal ko ak Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Al Maktoum, mu nekkoon xaritam lool comme ni mu xarite woon ak Serigne Abdoulahi. Maam Alassane Yàlla boole ko ak sunu baay Abdoul Aziz Al Amin, ñu xaritoo séq lu bari. Noonu la ko Yàlla boole woon nag ak Serigne Mouhamadul Babacar Mouhamad Serigne Babacar Sy Mansour bii tey nekk xalif, ayyadahu llahu wa nasaro, di ko ñaanal Yàlla sumb bii Yàlla na ko inauguré.
Amin, amin. Amin, amin waay.
Ñun ñëpp ñu dem fekk.
Amin, amin waay, amin, amin laay.
Maam Raan neewoon na lépp luy cër ci sa kër maam Seydil Hadji Malick di nga ko jot.
Est-ce que jot na ci de?
Fii la ko ko waxee ci Yoof, ci kër gi. Mu ne ko Serigne Mbay, Serigne Mbay ba muy ñett yoon, mu ne ko warlul naa la ci Yàlla ak sa barke maam, lépp luy teraanga bu ñuy joxe ci sa kër maam Seydil Hadji Malick Sy di nga ko jot. Bu gàmmu masaana jot, mooy ut ay chaise, ut bâche, ut tip, ut camion, yépp ka ci ñu yóbbu ko ba Tiwaawan tàntal Serigne Mbay ca biir këram. Waa Yoff yi ko daan def ñu ngi fi. Saa yu ma demee Tiwaawan, barke démb laa jóge Tiwaawan kër Sëñ Mbay, mu di ma ko seedalaat, di ma wax ne ma maam Alassane fi mu ma féete gannaaw sama baay ak Alaaji Abdu kenn féete di feeñal cofeelam ci maam Alassane Laay saa su nekk, moom njabootam. En passage sax maa ngi nuyu doomam ju baax ji, soxna Kantum Si. Barke démb fii la yendu ci sama biir kër, mook doomam Abdourahman. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, jigéen ju baax la ku taxaw papaam, di nuyu yaayam soxna Ayda. Fa tabarakallahu, ñuy suñu ay xarit, di suñu njaboot, ñu bëgg leen lool, jaxasoog ñoom. Saa su yaramam masaana tawat, maam Abdou dina yebal Serigne Mbaye ak sëñ Pape Maodo, ñu ñëw ci moom, indil ko liñ koy indil, ñaanal ko. Fa tabarakallahu, muy alaaxa. Moo tax bu sëñ Mbay masaana ñëw Yoof, da koy gàttandu, jiitu ko ci tànt bi, xaar ko, bu ñëwee mu dalal ngir cofeel gi mu ëmbal maamam ak baayam ak xam may lépp gi ko Yàlla may ak baax gi mu baax. Noonu la meloon tam ak njabootu Xaadim Rasuul.
Dëgg la.
Noonu la meloon ak Serigne Salih Mbacke.
Dëgg la.
Teraanga bu nekk seqoon nañ ko ci àddina. Noonu la ko meloon tamit tabaarakallahu moom Sëñ Abdul Xaadir.
Wallaay ndeysaan.
Fa tabaarakallahu ma ak njabootu Cheikh al Islam gi, maam Ablaye Niass, xaritu maam Raan la woon.
Est-ce que Dëgg la.
Dañ daan échanger lu bari. Ba ci ay yére, maam Ablaye Niass, maam Raan daan na defarlu ay yére yu rafet yónnee ko, maam Ablaye Niass defarlu ay yére yónnee ko. Cheikh Tidiane Niass mii fi jóge, doomam bu yàggul ñoo ànd ci benn jataay. Papaam yëkkati yére bu rafet jox ko, ne ko demal Cambérène nga joxal ma ko maam Alassane. Bu ñëwee mu ngi fekk maam Raan toog bi, walaa muy wax maam Raan a ngi teg benn mbuus nii, mu ne ko ah yow de xamoon naa ne da ngay ñëw, waaye bii de soo demee joxal ma ko sa papa.
Allahu akbar, allahu akbar.
Nee ko maam Alassane moo la ko siyaare. Te nag ñu bokk benn maam mook maam Amari Ndaak Seck. Maam Amari Ndaak di maamam. Moo tax moo Cheikh Ahmed Tidiane Niass Seck ñoo bokk benn maam.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa jaxasoo woon ak waa Canaba, waa kër maam Alaaji nag. Moom loolu moom lu waay gàtt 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 xam nga ni njabootu maam Alaaji jege ni nu jegeñee maam Raan, ni ñu jaxasoo ak moom, ñoom sëñ Muniroog ñoom sëñ Daam ak wax dëgg Yàlla njaboot ga ñoom Seynabu ñëpp, macha Allah. Cofeel daal Yàlla defoon na ko ci xolam, mu bëgg Yoof, bëgg Cambérène, bëgg Yëmbal, Ndakaaru, bëgg lu baax, bëgg Sénégal, Yërëm ñëpp, Uuf ñëpp, Gëm bàyyi laay, xam li mu doon, fonk état, xam état nag, jàppale état wu Sénégal, Dimbali leen ci lu bari, taxawu leen ci lu bari.
bëgg ñëpp, dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Moo tax Abdou Diouf yàggul dara def na seede bu doy waar ci Maam Raan, mu ni mooy sëriñ boo xam ne lu mu ko mos a jox musul hésité ci def ko ci wàllu baati, ndax gëm-gëm ko gëmoon, xam ni kii ku ragal Yàlla, doxul daray boppam, jiitalul daray boppam, lépp lu muy def rek njaboot a tax mu di ko def.
Subhanahu wa taala, Dëgg la.
Kon ñun Maam Alassane mënuñu.
Macha Allah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Yàlla suñu borom Yàlla
Sëriñ bi bëgg nañu, Yàlla na Yàlla kontaan. Mbiru temps la rek, waaye bu ñuy wax ci Seydina Maam Alassane duñ doyal. Keroog ci bisu Alaaji Abdu maa ngi nettali ci bi mu ko bëggee ziyaar yi, ni waaj ni ko damay ànd ak njaboot gépp ñëw jël tàppe ziyaar la. Maam Abdu ni ko waa baax na, macha Allah. Ba ci ba ñu war a préparer pour dem, fi Maam Alassane di préparer pour ànd ak ñi dem, ñu ni ko Maam Abdou taxaw na, ñëw na. Mu ni ko ah sang bi ma ñëw di la seet si, ñu ni ma ñëw nga. Mu ni ko man Abdou kenn ma ñëw déplacé wu moo gën yow ngay déplacé mbooloo mu bari ñuy ñëw di ma fekk si. Xoole ci yooyu xeet def nga xam ni mag ñi lépp rafetooloon.
Muamala xasana bu nekk lañ.
Wallaay mu am billaay, dëgg la, bu dëgg la, jëf ju rafet ju nekk mag ñi séqoon nañ ko. Kon ñun ñi nga xam te ne ñoo fi des di ay taalibe, liggéeyu mag ñi bu mu yàqoo suñu loxo, nañu joxantewaat loo xam ni diine ji ñoo ko bokk, mënuñu koo séddoo, ñu xam ni lépp benn la. Ti Tiwaawan bu amee ndam, Laayeen am na ndam, Touba am na ndam, Ñaseen yi ñëpp am ndam. Bu Laayeen amee ndam kazalika, waaye ñun ñëpp ñu booloo jàpp ci buumu Yàlla gi nga xamante ni du dañ muy waxtasimoo bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ñu jàpp ci buum googu, ñun ñëpp xam ne amuñu lu dul diine ji, amuñu lu dul islam bi, ñu jàpp ci ñun ñëpp. Fii jeexal suñuy waxtaan mooy lan moo la gën a marqué ci moom, loo xamante ni doo ko fàtte ci Maam Alassane?
Ah, loolu moom tabaarakallahu sa njaga, loolu moo di ak demam, ak demam, ak demam mooy li ma marqué ci dëgg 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 ci moom. Ak ci laa xamee dëgg it ni sunu borom may na ko lum dootul may daanaka jaam ci kaw suuf. Bi nga xamante ne yëg na ni dogalub sunu borom jege na ci moom, waajal na boppam. Li mu njëkk a def mooy génn na alalam jënd càngaay, ñawlul ko boppam ba mu jot, mu xool ko, jàng ci lim ci jàng, def ci mbuus, takk denc, toog jëndalu kaye, bind wax ñi nga xam ne ñoom la tànn pour bu fi jógee ñu defar waajal ko. Ba wax ca jëmm joo xam ne nee na su ko wuutee naka diw remplacé. Keroog ba ñuy jëli jëmm jooju dañu fekk mu nekk ci xat-xat, ka mu waxoon ne ko remplacé moo ko remplacé. Ndax bi mu koy tudd xamal nañ ko ci saasi ne ko ah amaana kooku du ko fekk. Muy Muhammad imaam Muhammadul Saxiir Gay. Mu tànn mag ñu baax ñu sell, sunu baay bu tedd ba imaam Ngañ Demba bu Malika, imaam Libaas Wàdd bu Cambérène ak imaam Muhammadul Saxiir Gay. Mu bind seen tur ci kaye, joxe ndigal ne bés bu loolu amee nañoo ñu taxaw. Xamal ñu it li gën a yéeme ne ñu bërëb ba ca jàmmalaay xeer yu ñuul ñoo fa nekk, ndax miin naa ko lool, na ngeen ko waajal. Bàmmeel bu ñu gas 6 heures de temps bariwut a gis. Di gas bàmmeel 6 heures de temps bariwut a gis.
Dëgg la.
Mu xamal ñu ne ca biir xeer ya la ca suufam suufu or la ak sungufu or ak àjjana. Ca suufu bàyyi laay foofooy baabu Jibril. Mu xamal ñu it ne talaata lay doon, waxtu tisbaar lay doon. Lu ci ne mu wax ñu ko, lu ci ne mu wax ñu ko.
Waajal boppam ba mu dem ba mu yàgg, mu xamal nañu fii may waxe ak yéen de, tànku ndeyjoor bi sax cëppeel nañ ko ci biir paxu bàmmeel, bu càmmeñ bi rek moo des ci àddina. Mu ne xalaas da ngeen di yeewu rek ñu ne leen maam Alassane dem na biig, denc nañ ko biig, dem na denc nañ ko biig. Te noonu la demee. Àddina dañu yeewu rek ñu ne leen maam Alassane dem na, denc nañ ko biig. Kon kooku man loolu moo ma gën a impressionné ci àddina ci moom, ndax bi mu ko dunde, ragal Yàlla gi mu ko dunde, dal gi mu ko dunde, xam ni mu ngi dem barzak, mu ànd ak sago goo xamante ni jéggi na dayo ci ragal Yàlla, di ko ci feeñal, di ñaan nag njabootu Limaamu ginnaawam Yàlla bu ñu tasaaroo.
Macha Allah. Amin yaa rabbal amin.
Bokk na ci ñaan gi mu mujje ñaan ci làmmiñam, mu ne Yàlla maa ngi lay ñaan su ma fi jógee njabootu Bàyyi Laay Yàlla bu nu tasaaroo.
Dëgg la.
Yàlla na nu nekk aw say aw dank topp ci ginnaaw Chérif Abdoulaye, te boobu ba tey Yàlla nga def.
Yàlla nga ko def wallaay ndeysaan.
Kon sëñ Maxtaar Njaga, lii mooy li nga xam ni lu ma marqué Bari na lu ma marqué ci Seydi Maam Alassane.
Macha Allah. Dégg nañ. Dëgg la. Lu marqué, lu marqué. Dëgg la, dëgg la.
Man nag mënuma ko fay, parce que man lu ne defal na ma ko ci àddina ci lu baax. Man bi may dem Égypte di jàngi 16 ans laa am, te moo ma yóbbu Caire jaamaatul Azhar, ma dem jàngi foofu.
Dëgg la.
Bu ma dellu see it mu teg ma ci wetam, xamal ma lu bari, ñaanal ma barke, ñaanal ma sutura.
Barkeel.
Kon ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Amin, amin, amin.
Di nuyu njabootam yépp, di leen ziyaar, ci jiital Seydina Isa nga xam ne moom la ci Yàlla jiital, ñu koy wax Seydi Thiaw, ak ay rakkam yépp, Serigne Jallaay, maam Libaas, ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix, may ko wér, Chérif Abdoulaye, Serigne Makhtar, Baye Mandione ak Seydina Ababacar ak ñi nga xam ñoo topp ci man ñépp, ci góor ñi ak jigéen, leen nuyu ñoom ñépp, leen ziyaar, leen ñaanal Yàlla, di ñaanal waajuram wu jigéen wa, soxna Fatlaay Jóob, ndax bari na lu maam Alassane am ci kër Baye Laay, maam Fatlaay moo ko liggéey.
Dëgg la.
Ndax Fatlaay liggéeyal na maam Mandione ba jot ngërëmu Seydina Mandione.
Dëgg la.
Ngërëm lu wér a wér a wér a wér la ko Baye Mandione gërëm.
Dëgg la.
Moo tax maam Alassane lu bari Yàlla defal ko.
Dëgg la.
Alhamdulilah.
Macha Allah.
Addina nag kenn saxu fi.
Dëgg la.
Iza kanat dunya taduumu li waxidin la kaana rasulullahi Waaw.
Hayyan wa baaxiyan. Macha Allah.
Kon addina su doon am na ku fi des, xayru xalqulaay
Lay mu des, lay dëgg la.
Waaw, waaye moo tax Barakallahu.
Jërëjëf. Macha Allah, mbokk yi, mu ngi noonu. Tey jii mu nekkoon spécial Seydina Maam Alassane Laye, nga xam ni ñaan gi suba la incha Allah. Waaye ñu di leen fàtte rek ni bu 22h jotee suba incha Allah, Chérif Mouhamadul Amin ak ñi mu ko war a séqal ñëpp dinañu def waxtaan wi ak ñaan yi ci Laayeen TV ak Nuuru Mahdiyu. Kon wax dëgg Yàlla, ñu xaar ko foofu suba 22h incha Allah, ci la ñuy def ñaan gi foofu ci kër Mouhamadul Amin. Képp ku ko bëgg a suivre rek mën nga ko suivre ci Laayeen TV. Dimanche bi incha Allah, bu ñu xëyee, bu ñu jullee fajar ba pare, dinañu jàng kaamil bi fii ci jàkka ji incha Allah, ñëpp bàyyi ko xel. Loolu moo doon li nga xamante ne mooy seen émission tey ji, ëttu diine ji. Waaye du ñu jeexal te jaalewuñu sunu yaay joo nga xamante ni léppam këram lañ ko defee, ba Yàlla dogal démb mu jóge fii dem Barzak, muy soxna maam Xëri Seck, dëkkoon daagu daan, doon soxna su Yàlla baaxal, bokkoon na ci nga xamante ne daan na dajale jaam Yàlla yi biir këram, togg ñam ba mu yegg, mu yëkkati jox leen ñu lekk, wax dëgg Yàlla ba suur, mu jox leen ñu naan at ay, mu def ko miraaran. Mu nekkoon kenn ci ñun, bëggoon ñu ngir Seyduna Muhammad, ba Yàlla dogal démb mu bàyyee ko fi dem wuy ji boromam. Ñu di ko ñaanal Yàlla fa mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jóge. Njaboot gi mu fi bàyyi ginnaaw, ñoom ñëpp, Souleymane, Ndey Jóob, Ndey Ninga, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn daal. Njabootam gépp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla féete fa leen seen wéyjur woowu féete woon. Di ziar ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ci caméra bi, di Seydina Mandione Ale, ak ñi nekk ci régie bi di Alsaan Ibra Fall, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ziyaar sang bu tedd bi nga xamante ne bu dëgg Yàlla darajaam may na ko buñ ko owoon mu ni jox ngànt, waaye dañ ko oo mu xam ni njaboot la, xam ni ay soppeem ñoom ñoo bëgg mu ñëw defal leen waxtaan ci wéyjuram Seydina Mandione, mu bàyyi yitteem yëpp, bàyyi soxlaam yëpp. Ku nekk xam na ne man leer na ma ne ay gana nga këram di ko xaar, waaye mu bàyyi yooyu yëpp ñëw ngir teew, ngir xam ne am nañ cofeel ci Seydina Maam Alassane, ñu waxtaan ci ak ñun. Waaye Yàlla mi tim xam na ne doyaluñ ci Seydina Maam Alassane, ndax naan guy dolli mar la, doo ci doyal mukk.
Kon ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm sama soxna si nga xamante ne tamit su ma mënee jekk ba mën a ñëw toog ci télé di jënoo nit ñi di wax moom la, muy Ndey Cëba Ndiir ma ndiiri njëloog ma ndiiri Faaboy. Maa ngi koy nuyu di ko ziyaara, di ziyaara ñëpp, di ziyaara sama ñaari jarbaat yi nga xamante ne ñu ngi daagu daan heure bu émission bi amee dañuy bàyyi seen lépp ñëw toog dama seetaan, muy Matiloo Njaay ak Kumba Fall Njaay, di samay jarbaat yoo nga xamante ne wax dëgg Yàlla ñu ma sopp lañ, ñu ma bëgg lañ, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañ dund ba nekk mag bañ leen di muur di leen maye ci barke Yonent bi. Di ziyaara Ousmane mi nga xamante ne moom lañ àndaloon ci jotaay bi ak Paparaan bu Mame Mbaye Laay, di ziyaara ñëpp, di leen jox dig daje incha Allah.
Njaga, balaa ngay coupé rek nga may ma ma ziyaar tuuti rek.
Bismillah. Bismillah.
Ahlu bayt rasul yëpp.
Bismillah, bismillah.
Maa ngi nuyu ahlu bayt bi yëpp, leen ziyaar, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di wax ni suba incha allahu fas yéene nañoo si kër ga, kër Maam Raan, jàng fa ay kaamil, ñaanal ko maam Limaamu, daf kaa dee bàyyi laay. Maam Raan lu mu am rek Seydina Limaamu ko moom. Waaw, nañ fa jàng ay Alxuraan ju takku, wàccee ko, ñaan ci mbas mi tam Yàlla toxal ko, di ñaan tam balay ñaanu Baay Seydi Thiaw, Yàlla na nu Yàlla may ba nu mën a dajaloowaat ci urumu jàmmalaay bi, saxaaba yeeg daayira yeeg suñu baay bu tedd bi Cheikh Mouhamadul Amin taxaw.
Amin laay.
Rakkam yi topp ci ginnaaw moom suñu baay maam Libaas, jàmmalaay fees del, ñu toog, ndax nag namm nañ lool. Waaw, namm nañ ko lool. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla mu defal ñu ko. Sunu baay yu baax yi namm nañ seeni jataay. Internet bi rek doyatul, nit ñi bëgg na noo jàkkaarloog ñoom. Taalibe yu bari ñëw nañ kër ga tey di ko sàkk. Ma ne leen ñun ci ndigal rek la ñuy woy, waaye fa tabaarakallah ñu ngi koy dagaan sunu baay Mouhamadul Amin, Yàlla may ko wér ba mu jot ndigalu taxawal lu ni mel, ba ñaanu baay si taw bu ñëwee jullit ñépp man caa daje. Waaw, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla defal. Di nuyu, di sant, nga may ma ma sant ñetti nit rek.
Dëgg la, bismillah.
Ñetti nit, ki ci njëkk ñu koy wax Ismaïla Sarr, di doomi Baye Mbay Sarr ak soxna Mantulaay Sàmb. Maama ma njëkk a gëm Seydina Limaam, maam Momar Binta Sàmb moo jur maam Mbay Sàmb, mu jur Mantulaay, mu jur ko. Seydina ma Njoonu jur maam Ayta Seen, mu jur Mbay Sarr, mu jur ko. Xale bu baax la, bu bari teraanga. Teraanga boo xalaat bu ñuy defal gor ak jullit rek ci bés bu mel nii def na ko. Moo xam lu ñuy xéewlu dugal ci gémmiñ, moo xam lu ñuy sol la, moo xam lu ñuy jëfandikoo la ci wàll wu mu mën a doon. Uti na ko mook rakkam ji ñu tudde Mamraan Paparaan Sarr ca Amérique. Lu baax lu nekk Paparaan yónnee na ko, jox ko Ismaïla, ñu ànd seen mag Mor Sarr ak njabootu Mantulaay gépp, ne ñoom mënuñoo fay Paparaan ndax ni mu bëggee woon seen baay Mbay Sarr ak seen yaay, mais ak kóllëre gi ñu seq ak man, ñu indi ko jaarale ko sama loxo. Kon loolu fokk ma feeñal. Ay nag la yeew sama bunt ko, juróomi nag. Loolu fa tabaarakallaahu teraanga fa la mën a yam. Di sant Ousmane Ndoye nga xam ne mooy meeru Fass Gueule Tapée Colobane, ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fal ministre de la République. Maire Yoff nag moom, ah, ñu ngi noonu. Man xaw ma ndax Yoff sax am na maire, man xaw ma ko, xaw ma leen, suñu leen gis du lenn ci lu ñuy def ci dëkk bi. Waaye Mame Rane li mu ji Yoff jaadu woon na su mbir mu mel nii amee ñu gis leen ci. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla yokk leen, waaye ñu gën a góorgóorlu.
Incha Allah.
Di sant nag sama xarit boo xamante ne kenn la ci Baay Laay, muy Omar Niass. Omar Niass ku gëm Seydina Limaamu la. Ay millions millions milliards lay jël di ko def ci Baay Laay. Yéene na Seydina Limaamu loo xalaat ci àddina. Bi mu liggéeyee xabru bi ba pare, daf ma woo ma ñëw, mu ne ma pareegu ma, danaa sumbaat insha Allah laneen, ndax dama bëgg urumu Baay Laay bi mel noo xam ne loolu la yelloo. Kon kooku Njaga, maa ngi koy ñaanal ci turu Serif Abdullahi, turu njabootu Baay Laay, di ko ñaanal Yàlla gudd fanam, yokk suturaam, xéewal boo xalaat ci àddina yéene na ko Seydina Limaam. Di ñaan réew mi Yàlla def ci jàmm, defal ko président, defal ko ñépp, defal ko Yoof. Di la ñaanal yow Yàlla yokk sa fan, ñaanal waa télé bi. Sant naa leen, gërëm naa leen.
Man ci télé bi laa bokk, ndax sama njaboot rek ñoo fi nekk. Kon su ngeen ñu wooloo, lu ñu xat-xat-xat, dañuy bàyyi loolu ñëw wuy si leen, ndax nekkewu leen fi lu dul bégal jullit. Te tey ku seetaan lii, xolam dina sedd, te lépp dara waralu ko lu dul jëmm ju tedd jooju nga xam ni moom la Yàlla wax ni ko àndal ak weeru muharram. Moom Alsaan dafa yéeme de. Dernier jour muharram mook weer wi ñoo ànd dem. Bi weer wi suux lay suux. Moo tax tam xarit bu musaana jot, xeetu ñaan boo xalaat maam Alassane nga. Maam Alassane xamoon na ni ci weeru tam xarit la ko fi Yàlla jël. Sëriñ Abdou Al Amin ci la ko fi Yàlla jële premier jour muharram. Bi ñuy mujj daje ñoom ñaar, ñu ngi daje ci kër maître Boukounta Diallo. Kii jël bidaayatu shahr, kii jël awaaxiru shahr. Nga xam ne Yàlla moo.
Macha Allah, macha Allah, góor gi mu ngi noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf. Yàlla xam na ni suñu temps bi jeexoon na bu yàgg, waaye da di Seydina Mame Alassane Laye, kenn mënu ko waxtaane ci une heure de temps, kenn mënu ko waxtaane ci 2 heures de temps, bésu la mu sax doyu ci. Kon ñu ngi ñaanal waa Régie ci jàppandi gi ak directeur général SIAS. Ndax temps bi jeex na, waaye moom moo ñaan ni nañ ñu dolli temps, moo tax liñ ci dolli lépp ñu dolli ko ci. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam. Di ziyaara sama benn wayjur muy Ousseynou Thiom ak njabootam ak ñëpp rek, bàyyi ma képp ku nekk ci ginnaawam rek, ñu ngi lay ziyaara, di leen ñaanal Yàlla ñuy contribuer ci dëkk bi, Yàlla jàppale ci barkante bi alayhi salaatu wasalaam. Lii moo doon seen émission Ëttu Diine ji, ñu di leen dig daje incha Allah ba àjjuma ji di ñëw. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mooy Abdoulaye. Allahu yàggal ko fee. Bismillahi, tey ma way sa tum ji, mooy Abdoulaye. Allahu yàggal ko fee. Baay Abdoulaye Thiaw way ka war na, kii njukkal ka war na. Tey ñaan si buur, Allahu yàggal ka fee. Baay Abdoulaye maam jaaka njëkk a way, bégle naan Abdoulaye su ñëwee ma siiw, Allahu yàggal ka fee. Abdoulaye ñëw wër ci réew yi naan Limaamu mooy dundal baayam Abdoulaye, Allahu yàggal ka fee. Bilaay bismil ilaahi, tey ma way sa tum ñi, mooy Abdoulaye, Allahu yàggal ka fee. Laay lay la laawo. Serif Abdoulaye Thiaw kii way ka war na moom. Abdoulaye Thiaw kii way ka war na moom njukkal Abdoulaye te di ñaan si buur, Allahu yàggal ka fee. Lay lay la laawo noonu. Serif Abdoulaye Thiaw maam njaaga njëkk a way, bég le Abdoulaye Thiaw maam njaaga njëkk a way, bég le naan Abdoulaye su ñëwee ma siiw, Allahu yàggal ka fee. Lay lay la laawo noonu. Serif Abdoulaye Thiaw ñëw wër ci réew yi naan Abdoulaye ñëw wër ci réew yi naan Limaamu mooy dundal baayam Abdoulaye, Allahu yàggal ka fee. Lay lay la laawo Yàlla noonu. Serif Abdoulaye Thiaw am ngay jaloore. Abdoulaye Thiaw am ngay jaloore. Abdoulaye am ngay Dundal Baay Abdoulaye, Allahu yàggal ka fi. Laay lay la laaw. Serif Abdoulaye Diaw, ni nga mel si ñun bilaay. Abdoulaye Diaw, ni nga mel si ñun bilaay. Si géej naaw du kanaaw, Allahu yàggal ka fi. Laay lay la laaw. Serif Abdoulaye Diaw, yaa ñuy defar. Abdoulaye Diaw, yaa ñuy defar. Abdoulaye yaa ñuy defar. Leer ci xol yi baay, Allahu yàggal ka fi.
اللهم لك الحمد حمد الشاكرين الذاكرين التائبين المستغفرين الصائمين.
Bay Laay